Ñu dem ñoom it am fa ay partenaires. Loolu la ñu doyee président Bassirou Diomaye Faye. Mi ngi tukki may réew maa ngi dox.
Oui.
Voilà, parce que li koy doxal daa bokk ci tukki bi.
Très bien.
Parce que dañ ne la moodu moodu yi nekk bitim réew. Xam nga ñaata la ñuy dugal ci Sénégal? Ah, nit a ngi nekk fii ci Sénégal, nit nekk bitim réew gën koo participer ci développement réew mi.
Dëgg la, c'est vrai.
Kon yëf yi nekkul toog fii rek. Le président Bassirou Diomaye Faye day tukki par la force. Te ci avion bi lay yéeg tukki ngir intérêt Sénégal.
Très bien, d'accord. Ñu ñëw ci beneen ponk boo xam ne itam soxal na Sénégalais yi boobu ak léegi, ndax dina am ou pas, muy la déclaration politique générale du premier ministre Ousmane Sonko.
Waaw.
Ba tey am na ñoo xam ne gëmuñ ne déclaration politique générale dina am.
Kon bu xanaa bu vendredi danañ ko gëm. Parce que la loolu moom yoon moo ko teg.
Oui.
Teg ay sartam.
Et que pourtant président moo saisir président assemblée nationale.
Waaw, ñu nekk ci di ko waajal di ko doxal, nga ne gëmoo ne dina am. Loolu kay sa problème la, yow mi ko gëmut.
Maa ngi dégg Ibou Fall di ko wax ne na.
Ku Ibou Fall?
Ibou Fall bu ITV.
Fu ITV?
ITV bu bàyyi bàyyi li ngeen ñëw, samay xarit lañ nag.
Xaw ma ko. Ah, même bu ñu dee say xarit, xaw ma ko. Ku Ibou Fall?
Moom mooy toog ak Boubacar Diallo.
Ki kuy damaa xam ku Ibou Fall.
Oui.
Màggati solaar yu perte yooyu, sëñ bi nga ma ay Ibou Fall.
Déedéet.
Non, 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 wax ma ñeneen, xaw ma ñooñu, seetaanu ma leen.
D'accord, mais jàpp nga ni dina am quand même.
Déclaration politique générale bi bu amul, lan mooy am? Premier ministre loolu yoon ak ko sant. Da koy def par la force. Loolu mooy yoon. Jàpp nañu ko. Le 27 la. Nañ bàyyi ba àgg le 27, incha Allahu rabbi. Gëm nag ak ñàkk a gëm, ñun loolu suñu yoon nekku ci. Kum neex nga gëm, kum neex nga bañ a gëm. Waaye ñun en tout cas moom ñun ñu ngi doxal di rouler, di gérer, di doxal réew mi. Ñun ci loolu lañ nekk. Ndaxte déclaration de politique générale bu njëkkoon mënoon naa am. Waaye ay député yoo xam ne da ngeen ne bu premier ministre yi ñëwee da ngeen koy lekk. Wax dëgg Yàlla, suñ premier ministre bi dañ koo soxla, soxla wuñ ko ko lekk. Ensemble boo xam ne teguwul fenn lu dul xaste ak saaga, boobu ensemble le président Ousmane Sonko du ci dem. Waxoon nañ ko bu fa dem. Te loolu mooy li nga xam ne moom lañ jëfee. Te bu demee ci déclaration politique générale bii, di nga xam ne ay vrai député nga gis. Yoo xamante si nii intérêt réew mi rek moo leen ñor. Ndax président Ousmane Sonko, ginnaaw bi nga xamante si nii jël nañ assemblée ba pare, daf leen a dajale ne leen bu leen nekk député Diomaye, bu leen nekk député Sonko, nekk leen député Sénégal. Député Pastef nag bu fa nekk député Sonko wala Diomaye, yow la engagé. Ñoom moom wax nan la li nga xam ne moom lañ bëgg nga def ko. Léegi nag soo ko deful, loolu yow la intéressé. Te gis nga ne la fay am ca ensemble biñ ko soseeg léegi, la fay am moom waa Pastef fa koy def, keneen defut fa. Dóoruñu, fayuwuñu, attewuñu xeex. Defuñu fa dara. Yeneen député yi fa nekk, ñii ñooy def question écrit, ñooy interpeller président, ñooy interpeller ministre yi. Beneen député def fa leneen.
Tahirou Sarr tàmbali na.
Déggaguma lum def.
Ah, mais dafa bind rek ministre de la justice quand même.
Lu mu ko bind, gisuma ko.
Pour moom li nga xam ne moom la doon xeex une fois moom majorité à l'Assemblée nationale, mooy dem ci carte séjour yeeg. Ñenn ci ñi nga xam ne ay Guinéens lañ nekk fii te niñ fi nekkee nekkin bu ñaaw. Yooyu yëpp mu taxaw ci moom Tahirou Sarr quand même.
Waaw, moom la doon xeex moom.
Oui.
Mais amul majorité am assemblée nationale.
Mais bind na ko quand même.
Moom benn la. Loolu muy xeex, ñoo ko dàq xeex. Ñoo ko ko gën a bëgg, ñoo ko ci njëkk, ñoo ko ci gën a déterminé.
Ci naka?
Mais ak nin koy xeexee, ñun nekkuñu fi di bot di benn xeex. Xeet foire bii jàll FIDAK bii. Système Correa mii di DC foire. Ren foire bi doon am, kan lañ ko tuddee? Guinée.
Waa Guinée ak waa Rwanda.
Waaw, Guinée.
Oui.
Lu tax ñu tuddee ko ko? Suñuy dëkkandoo lañ. Yoo xam ne ay sénégalais ñu ngi fay dund. Ñun ay panafricain lañ woote. Ñun woote wuñ pour xàjjale Afrique.
Très bien.
Mais ñun dañu woote pour Afrique doon benn. Ñun woote wuñ pour di du bundaxataal kenn. Sénégalais ñoo dàq tukki. Genn wàllu Sénégal gépp ñu ngi ci bitti.
C'est vrai.
Kon nit bu fekkente ne da nga am ay idée di ko def, dafa am loo xamante si nii ci aw yoon nga koy jaarale. Kenn waxul ne Sénégal da nga fee war a ñëw toog fi noonu te doo am ay papier. Loolu le président ba Ousmane Sonko moo leen ko njëkk a xeex, te ci ay programme am la nekk. Te la koy dogal ca ensemble ba ci ñun lay jóge, du jóge ci moom, parce que amul majorité, amul dara. Parce que sénégalais yi wóoluwuñ ko, plus fort reste la jàlle. Loo xamante si nii wati Pastef a ngi ci.
Mais am na droit quand même, par exemple, saisir le président.
Am na ci droit pour saisir ko.
Oui.
Mais am na droit saisir ko ci leneen ak leneen lan, moom loolu rek lay xeex. Xanaa kon loolu su amee moom mën naa démissionner moom.
Ah, mais dafa bokk ci ay combat quand même.
Ak ban combat?
Bah, peut-être.
Amut beneen, amul, amut beneen. Amut beneen. Loolu rek lay xeex. Lay xew ensemble daal, incha allahu rabbi, ci suñu député yi. Ci lay jógee, incha allah.
Non, gisee député yi nga xam ne ñoo nekk Assemblée nationale quand même.
Non, ñu ngi def liggéey bu am solo. Parce que ensemble rupture lañ bëgg. Gis nga bi nga xamante si di daje nañ samedi bële. Discours yan nga fa dégg yu am solo. Nga déglu Cheikh Omar Bamba Diop di doomu daara. Def discours boo xamante si nii keroog Facebook, YouTube, fépp moom lañ partagé. Nga xam ne ñooñu ñoo nekkoon ay nit yoo xamante si nii ñi jàpp ñi jàng mbindum càmmooñ mi dañoo jàppoon ne ñooñu waruñu taxaw ensemble, waruñu taxaw ci institution yi.
Très bien.
Keroog waxi Cheikh Omar Bamba Diop jooju daf leen a weddi. Jox dëgg le président Ousmane Sonko mi leen boole ci liste yi. Parce que le président Ousmane Sonko daf leen a wóolu, dugal leen ci liste yi, ne Sénégal ñëpp a ko bokk, lu ñëpp bokk ñëpp jot ci. Ki jàng alxuraan ak ki jàng français ñoo ci yem. Parce que yëf yi moom am xel dong la ak wax te ñëpp mën nañ ko. Te keroog bi Cheikh Omar Bamba Diop defee discours, ñëpp xam nañ ne moo député ngi nii. Xam nañ ne député bu xam fu muy teg tànkam ngi nii. Parce que député du dara lu dul xam njàmbatu askan wi, jàllale ko ca ensemble ba. Du leneen, du diplôme. Loolu rekk la, du leneen. Di contrôler gouvernement bi. Di xool ci li muy dugg ak li muy génn. Di xool intérêt peuple bi, di ko yëkkati ci kaw. Leneen du fi député, leneen lu la fi waaye wax lu dul soxo soxo du député. Xam li nga xam ne mooy njàmbatu askan wi, nga dem jooy ko. Te loolu ña fa nekk ña ngi koy doxal ci anam bu am solo. Budget bi ñu ngi koy teg ci yoon, ñëpp a ngi dem, ñu ngi koy wate di ko jaarale ci yoon. Man daal dama gëm ne moom, incha allahu rabbi, ensemble bi mooy doon meilleur ensemble, mooy doon bi gën.
Très bien. Alors fàttali internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel que tey Lamiñu Daaru moom mooy suñu gan. Ñu jàll ci beneen ponk boo xam ne itam jur na coow lool ci réew mi boobaak léegi, ñu ngi naan sax loxo Ousmane Sonko da caa laale. Laataa ñuy ñëw ci mairie bi, mbiru Barthélémy Toye Dias.
Waaw.
Ni ñu ko génne ci Assemblée nationale, ñu bari ñu ngi joxoñ baaraam Ousmane Sonko. Da nga jàpp ne da cee laale?
Ku joxoñ baaraam tuuma Ousmane Sonko, tooñ ko de. Réew mi nag moom tooñ dafee bari moom. Waaye mbirum Barthélémy Dias mii, ku joxoñ président Ousmane Sonko baaraam tooñ ko. Barthélémy Dias na dem joxoñ boppam baaraam. Wala mu dem joxoñ Macky Sall baaraam wala Ablaye Wade.
Très bien.
Waa PDS ñoo yebal ay nit ñu dem mairie. Mu génneeg fetalam, ñu koy bëmax ne ko tiireel, mu tiire. Ne rey naa nit, ku ci bëgg a xam demal hôpital, moo ko wax. Kenn wax loowu ko. Ñu jàpp ko, tëj ko. Macky Sall dem ca kër baayu Barthélémy Dias def conférence de presse, jëlal ko avocat. Yàlla dogal mu gañe réew mi, dugal ko ci liste, sant kii fi nekk ministre de la justice tey pour mu bàyyi Barthélémy Dias, mu lànk. Moo tax ñi jàpp ne mën nañoo defloo dara maître Ousmane Diagne, dañ koo xamut. Jaar na fa ak Ablaye Wade, jaar na fa ak Macky Sall, ñu bàyyiloo ko Dias, mu lànk ba tëdd ci naaj wi. Comprendre nga? Kon kooku bu nekkee ministre de la justice, lii am dañuy xam ne ci yoon la ko teg. Parce que ku maîtriser dossier Barthélémy Dias la.
Oui, barki démb ñu ngi koy dégg muy wax ci kaaw Fulbert Sambou.
Waaw.
Didier Badji. Ba ci Mariama Sagna.
Voilà.
Mi ñu boomoon ca Kër Massar quand même.
Mu ne àtte nañ ñooñu ba tëj leen ngiru dund ña defoon loolu.
Oui.
Waaw.
Nee na itam képp nga xam ne da nga laale woon jëm
ci mbirum mii, danañ ubbi dossier bi.
Oui, ci mois de mars yi passé.
Waaw, parce que boobu bokkut ci amnistie bi.
Oui.
Ndax gis nga am na ku ñuy wax kii mooy nervi bu mag bi, Sorom Bandiaky. Arrêté nañ ko.
Jérôme Bandiaky.
Mi ngi ci kaso bi ak ñeneen.
Oui.
Ki taxawoon ak Sarko di photo mi ngi ci kaso bi. Arrêté nañ ko. Léegi li nga xamante si nii fi laa bëgg a ñëw mooy ci mbirum Barthélémy Dias ba léegi. Mu ñëw def ko député, génnee ko ci kaso bi, yóbbu ko Assemblée nationale. Ñoom ñaar neexootunu, mu génne dossier bi, traîné ko 10 ans, àtte ko définitivement. Ñun kat fekkewuñ ci dara. Fekk nañ lépp jeex. Kon ku tudd président Ousmane Sonko yaa ngi koy tooñ. Te tooñ du gàllaaj. Te Sénégal nañ bàyyi tooñ.
Xanaa peut-être li tax ñu koy tudd mooy position yi mu daan am.
Position yi mu amoon.
Maanaam ni ko daan défendre quand même.
Waaw.
Fàtte xaju fi.
Ba léegi nag, ba léegi le président Ousmane Sonko gëmoon ca loola. Loolu la ca gëm. Lañ doon xeex mooy pour àtte bi bañ a définitif. Mais bu définitifee ba pare, Dara la ci président Ousmane Sonko mënatut. Parce que liñ bëgg a defloo Diomaye ak defloo ko président Ousmane Sonko mooy la Macky Sall doon def, mooy jël dossier teg ci concaam. Déggoo oustaz bi li mu wax, Makhtar Sarr. Li mu bëgg a defloo président Diomaye, bëgg koo defloo président Ousmane Sonko, mooy mu jël dossier bi ne ci teg ci concaam. Te ñun loolu lañ doon xeex. Ñun loolu lañ doon xeex. Dañ ko war a génnee ci assemblée bi parce que yoon moo ko wax. Yoon moo ko wax. Moom warul woon a àgg sax ci wàllum député yi. Aïssata Tall Sall moo ko waroon a génnee bu yàgg, defu ko.
Très bien.
Ñu war koo génneewaat, defuñu ko. Ba ab liste dem porté ji ko plainte, wane ne mënta doon candidat. Ñu ne ko yow mi ko def waroo koo def. Où est le problème?
Bayna Gueye def ko.
Non, am na ku njëkk a.
Oui, Abdou Khadir Ndiir moo ko njëkk
moo ko njëkk a def. Ñu bañ. Ne ko waroo def recours bi.
Non, wala yow yaa ngi ñëw ci.
Ca ba ñu kii.
Ba ñuy campagne.
Ba ñuy campagne.
Ba ñuy déposé mbir.
Ba ñu déposé Ñu ne ko waroo koo def.
ca conseil. Oui, je me rappelle très bien.
Ñu bàyyi ko mu jàll doonub député. Ministre de la justice def li ko yoon sant. Assemblée nationale appliqué li ko yoon sant. Fii ñi fi wax ñëpp kenn indiw fi yoon. Élégance la ñuy wax. Nañ ñu wax tribunal bu ñu àttee élégance. Suñ juge yi formé wul leen ci àtte élégance. Dañ leen a formé ci àtte dëgg ak àtte yoon. Looloo tax ñu formé leen. Amul benn juge boo xam ne dañ lay tegal ne la lii élégance la, àtteel élégance. Buñ bëggee élégance nañ dem ca àll ba, élégance amu fi. Moom moo ne dana rey président Ousmane Sonko.
Baa mu rey ko.
Baa mu rey ko. Le président Ousmane Sonko jotut a jóg sax, jógut. Gone gu ndaw a jëflanteeg moom rey ko. Te kooku am na ci droit, muy Bayna Gueye. Man boo ma bëggee tëj kaso, sama noon ngay doon ba faw. Man yow mii rek boo ma pelantu woon, maa yow noonoo nañ. Lu ma xam ci lu lay yàq, man danaa ko def.
Dinaa ko def.
Lu ma xam ci lu lay daaneel danaa ko def. Moo tax ma naw Bayna Gueye.